أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Cee ñu ci ànd ak yéen ci ay aaya alquran yu sunu borom subhaanahu wa taala di wax ngëneelu joxe ci yoonu Yàlla. Borom bi di wax ne zalikal kitaabu laa rayba fiihi, téere boobu ma leen jox muy alquranul karim, sikki sàkka nekku ci, ne hudan lil muttaqin, njub la ñeel way ragal Yàlla yi. Maanaam képp ku bëgg ragal Yàlla, alquran moye la, jumtukaay la pour yow nga nekk kuy ragal Yàlla. Képp ku bëgg a baax, képp ku bëgg a jub, alquran moye la pour yow pour nga jub. Borom bi tabaraka wa taala di wax ana ñan ñooy ñi jub, mu ne alladina yuminuuna bil xaybi, ñi gëm kumpa, gëm nañu aljanna te gisuñu ko, gëm nañu safara te gisuñu ko, gëm nañ malaaka yi gisuñu leen, gëm nañ seen borom te gisuñu ko. Lenn ci ñoom gëm nañ Seyduna Muhammad te gisuñu ko. Kon ñooñ ñooy ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa. Waaye wa yuqiimuuna solaata, ñu taxawal, ñu sax ci taxawal julli. Foo leen fekk guddi ak bëccëg, waxtu wu jot danañ ko waajal, jooxe ko comme ni ko seen borom subhaanahu wa taala santaane. Waaye bokk na ci li tax ñooñu ñu nekk almuttaqin, ñu nekk ñu ragal Yàlla, mooy wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li leen Yàlla wërsëgal dañ ciy joxe. Kon ay màndargaa ngi nii yu Yàlla tabaraka wa taala joxoñ ne ñii ñooy ñi ragal Yàlla. Ay jikko la leen Yàlla jox, ay melokaan. Ñoom dañoo gëm kumpa, dañuy julli, waaye bokk na ca la leen Yàlla wërsëgal dañ ciy joxe. Ñaareelu aaya, sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne wa aqimu salaata, taxawal leen julli, wa Aatu zakata, joxe leen azak. Na ngeen yëg ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Waay waay, joxe leen azak, taxawal leen julli. Na ngeen yëg ne lépp lu ngeen génne ci seen alal joxe ci lu mën a lu baax, seen boroom subhaanahu wa taala xam na ko te dina leen ko fay. Min xayrin la Yàlla wax, ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a mel, borom bi tabaraka wa taala nee na dinaa leen ko fay, te inna Allah bi ma taamuna basir, li ngeen di def Yàllaa ngi ci teg gisam. Sunu borom mooy aji fay te dina leen fay. Yéen ñi nga xam ne yéen a jël seen alal di ko joxe fi sabilillah, na ngeen xam ne sunu borom subhaanahu wa taala nee na man gis naa ko te dinaa leen fay. Te Yàlla moom mooy koo xam ne lu mu wax def ko. Doomu aadama kay mooy manqué, waaye Yàlla moom tabaraka wa taala day fay. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ci beneen aaya: wa sayujannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Suñu borom nee na ëllëg yowmal qiyaam dana sori safara ku ragal Yàlla.
Ñu ne Yàlla, kan mooy ki ragal Yàlla? Mu ne alladi yuuti maalahu yatazakka, ki daan joxe alalam ngir laab, ki daan joxe alalam ngir set, ngir set ci bakkaar, laab ci ba set wicc. Kooku day borom bi nee na dana sori safara. Borom bi ne amul kenn ci yéen ku Yàlla di fay xéewal ëllëg. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, amul kenn ku Yàlla tabaraka wa taala di fay di wala di defal benn xéewal lu dul ki nga xam ne bi mu nekkee ci àdduna dafa defoon ngir Yàlla. Ila btigaa wajhi rabbil aala, ki defoon ngir Yàlla kese, génne alalam, yéene ci xolam ne man Yàlla li may joxe di ko dugal ci liggéey Yàlla bi, yow dang yow Yàlla yaa tax. Kooku day Yàlla dina ko fay, wala sawfa yardoo, kooku de dana Yàlla dina ko fay ba mu kontaan, ba mu gërëm. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, yal na leen Yàlla boole ci ñooñu, yal na leen Yàlla boole ci ñi muy musal ci safara, yal na leen Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir laab, ngir set. Yal na Yàlla boole leen ci ñi nga xam ne dana leen fay ba ñu bég, ba ñu kontaan. Yàlla ne leen lii mooy la ngeen dugaloon seen alal ci liggéey Yàlla bi. Noo ngi koy ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, ne lii ngeen jël dugal ko ci liggéey Yàlla bi, yal na ko Yàlla fulandi, yal na Yàlla barkeelal leen ko, yal na Yàlla def ko mu ëpp jabalu Uhud ci ay tiyaaba yu waame dotteeku wala ngaan ci seeni njaboot, ci seen bopp ak képp koo xam ne bokk na ak yéen. Ndax Yàlla mooy joxe, Yàlla am na subhaanahu wa taala, ndax moom moo ne walillahi xazainu samawati wal ard, magasin yi asamaan si ak suuf si, xéewal yi ci nekk man Yàlla maa koy joxe, maa ko moom te maa koy joxe. Kon noo ngi koy ñaan moom Yàlla moomu jalla jalaaluhu, li ngeen joxe yal na Yàlla wuutal ko, yal na Yàlla barkeel ko. Jazakumullahu xeyran.